Bonsoir chers internautes de la RMC TV. Am mbégte di janowaat ak yéen, seen doom, seen xarit, seen rakk, seen jarbaat. Man la Sista Eva, maa leen di présenter seen émission Au cœur de l'artiste. Au cœur de l'artiste, boo leen ko déggee, seen xel di dem ci art. Ku ne art ne théâtre. Macha Allah, tabaarikàlla. Tey maa ngi Géejawaay, am fi ndaanaan bu mag, ndaanaan bu rëy, ndaanaan bi nga xam ne yóbbu na art fu ne, biir réew ak biti réew. Sama gars yi, balaa ma ñëw sama gan gi nag, daw leen gaaw ngeen abonné wu RMC TV ngay def, aimé ko, partagé ko. Di nga fa fekk vidéo yi garaaw, di nga fa fekk lu neex a neex a neex a neex. Bu loolu weesoo, maay tala sama loxo kilifa diina, kilifa aaday, fépp fu waay mën a ne. Ñu commencé ko bismillahi rahmaani rahim, jeexale ko alhamdulilahi rabbil alamin. Jaa ngeen jëf, toogal seetaan Sista Eva ak gan gi léegi léegi. Sama gars yi, comme ni ma leen ko waxee woon sànq rek, xam ngeen waa RMC TV dafa wàcc fi tey, jàkkaarloo ak ndaanaan bu mag bi, ndaanaan bi nga xam ne kenn dootu ko présenté. Macha Allah, tabaarikàlla. Mu fekk ko Géejawaay, xanaa ma bàyyi ko mu nuyu ak yéen. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sama rakk ji ah.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm, mais maa ngi nuyu aussi tamit mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax.
Tey nag ñu ñëw fii nii fekk la fii, naroo am waxtaan bu neex a neex bi nga xam ne, xam nga Sénégal namoon nañ la, man namoon naa la, keneen ak keneen namoon na, te man maay génn fu ne, dugg fu ne di la fekk si. Tey ma fekk la fii nag, ñu war a waxtaan waxtaan bu neex. Nee naa la du ma la bàyyi, bi ma la xasee ba tey doo ma rëcc. Bëggoon naa xam ban année nga dugg ci art ak lan moo la gën a motiver ba nga dugg ci art des ci ba léegi.
2010 laa dugg ci art.
Lan moo la motiver dëggantaan ba nga dugg ci art, nga bàyyi lépp nga ne art laay def?
Waaw, parce que sama passion la aussi, dama ko bëgg, mooy passion bi, dama ko bëgg daal bu ñu tënkee lépp.
Waaw, li mooy wane ni carrément, sama gars yi, nit boo bëggee dara da nga ciy dem ba jeex. Exactement, yow nga nekk artiste bu mag bi nga xam ne kenn dootu la présenté, macha Allah, ngay def say liggéey mu neex lool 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 lool. Bëgg naa xam lan la la aar may ak lan la la aar xañ, ba tax na boo ko déggee, boo xamoon da ngay ne su ma xamoon du ma dugg ci aar.
Art vraiment, li may wax mooy xañuma dara, xañuma dara. Au contraire, daf ma may yar, may ma ma mën a communiquer ak doomu aadama yi, may ma ma mën a nekk fu nekk. Art loolu la ma may, ba pare may ma ma mën a teral samay waajur bu baax a baax a baax, parce que lu ma am ci art bokk naa ko ak samay waajur. Donc voilà, art li ma may daal bëri na moom.
Macha Allah, yéen a ko déggandoo, lu ko aar may bari na. Nit ku nekk ñaan nga Yàlla boo duggee ci liggéey, liggéey bi mu may la li nga xamante ne boo toogee ëllëg di nga ko ndamoo. Kon nag yéen a ko déggandoo. Bëggoon naa xam ñaata troupe théâtrale nga jot a jaar ak ban troupe théâtrale nga jot a nekk ba nga toog nga xam ni man mii li may def nii sentir naa ci sama bopp.
Waaw, man benn troupe théâtrale laa mos a jaar, muy Gëstu, te xalaatuma jaar beneen. Arcos bu Géejawaay, donc académie théâtre bi nga xamante ni moo nekkoon Blaise Senghor. Donc yooyu laa jaar, et que man fu ma xas ba dugg dama fay bëgg a gaañu quoi, maanaam dama fay bëgg a dee, même bu ma fa génnee du ma dugg feneen. Man philosophe boobu laa yore.
Waaw, dégg ngeen ko, loolu mooy comme gars yi di wax, nitu kàddu bu xasee bu joxe kàddoom ci leneen day dem ba jeex. Wane na boppam ni carrément que lu mu bëgg des na fa ba wane na boppam. Léegi fu mu nekk nii, nga nekk madame Sy di gérer sa foyer, macha Allah, ñëpp xam nañu sëy boo comprendre bu baax a baax, xam am say façon doo ko mën a gérer, ndax sëy dafa metti. Nga nekk ci milieu bi di jouer say def say façon yi nga xam ne macha Allah, yow xam naa la doo bàyyi dara mu sedd. Lan mooy sa secret? Parce que am na say morom yi nga xam ne nekk nañ ci aar bi, bëgg dëgg si sëy, dañuy naan bu ñu duggee si sëy loolu da leen di yàqal. Lan mooy secret bi la téye ba nga toog nga xam ne lii mën naa ko boole ak lii te du ma yàqal dara?
Sëy da nga koy mën a gérer, tal sa jëkkër. Xam nga man bu njëkk ba bu ma nit daan wax lu tax sëyagoo, ma neen il faut ma am temps sama jëkkër. Maanaam su ma duggee, boo nekkee dugg ci aar peut-être ba am ci yenn tur yi, mën nga sëy, mais mën nga gérer sa borom kër ci kaw bu la nangulee ci li nga nekk, comprendre la. Yàlla nag, sant Yàlla ba man ak sama jëkkër dañoo bokk li ñuy def, donc dañuy comprendre te bu baax a baax a baax a baax.
Ndaxte kenn mënul dem bàyyi sa morom. Waxtaan dëgg ci la, waxtaan ngeen ba déggoo, ngeen bokk benn point de vue, mu comprendre la. Ñu ngi koy saluer au passage moom tamit, parce que mënoon na ne sama jabar du def lii, du def la lee, wax ji day bari, mais mu comprendre la. Ñu ngi ko ci nuyu bu baax a baax a baax a baax. Tey, comment dirais-je, am nga ay idole, am nga ay fans. Man mii ci laa bokk. Man nee naa la boo jàkkaarloo ak Mati Mbaye wax say wax ba pare, man lu ci des man maa ko yeggali sama bopp. Nga am say fans yi nga xamante ne gannaaw Yàlla bokk nga ci ñi nga xam ne Yaa tax ñi gën a bëgg théâtre, ñi bëgg a def théâtre, ñi nekk ay ndaw. Tey lan nga leen di conseil ba bu ñu duggee ñi bañ a am problème, ñi bañ a am lenn li nga xamante ne déception la, nga wax leen ko ñoom ñi?
Li ma leen di wax mooy ñu gëm seen bopp. Gëm sa bopp dafa am solo. Boo gëmee sa bopp, lépp loo dugg da nga cay dugg avec la tête haute, booy génn, génn avec la tête haute, ndax gëm sa bopp moo am solo. Donc suñu milieu bi, soo gëmul sa bopp rek doo dem. Donc nañ gëm seen bopp bu baax a baax. Conseil boobu benn boobu laa leen di wax. Li mu ëmb nag bari na. Gëm sa bopp moom li mu ëmb bari na, donc ñu koy doxee di ko waxee rek. Gëm sa bopp mooy fonk sa bopp rek, fonk ni xam ni jigéen nga, dugg nga ci métier bi et que métier bi am na ay góor ay jigéen, te ëllëg da ngay am jëkkër, da ngay am ay doom aussi. Waxtaan fa muy amee peut-être doo ko fekkee. Donc gëm sa bopp rek ba loo dugg mën caa génn avec la tête haute.
Macha Allah, si sa biir wax maa ngi dégg nga naan gëm sa bopp boo ci amee doom. Est-ce que tey ñaan nga Yàlla am doom ba sa doom nekk dugg ci milieu bi def art? Ñaan nga Yàlla?
Waaw, parce que man ci laa nekk, génn ci, maanaam ci laa nekk, génn gu ma ci, ci laa nekk, te fu ma romb damay romb ak la tête haute. Donc kon sama doom su ma ko éduqué niñ ma yaree rek, donc dinaa ñeme mu dëggu. Sama doom dama ko tere mu def art, bu ko bëggee dama koy bàyyi mu def ko, parce que passion moom moo doy waar.
Waaw, kon loolu nee nañ lépp lépp looy def bëgg-bëgg ci la, na nga bëgg yëf yi, nga bëgg ko lool lool lool. Madame Sy, ma ñëw si femme mariée bi delluwaat. Xam nga man dama bëgg kaa, dama ko topp ba mu sëkk, dama bëgg kaa, te man ak yow bu ñu jàkkaarloo damay kontaan ndax
Kaa baa ngi noonu kon.
Damay kontaan ndax lan li ma bëgg yaa ma koy jox. Sa boo jàkkaarloo ak Mati Mbaye ba def lu ngay def ba pare, li si des nee naa la maa ko yeggali sama bopp, te xam nga fi may waxee. Nga nekk femme mariée tey, ñi gisoon la avant ngay nekk femme mariée, amoon na benn level bi nga nekkoon bi nga doon jouer. Est-ce que mën nañu xaar ci yow li nga xam ne changement nga woon ni benn changement, ah fii de nekkoon naa femme mariée, léegi nekkatuma ko? Est-ce que mën nañu xaar benn changement bi wane ni carrément que différence bi lii la?
Xam nga bi ma nekkee célibataire, ci côté habillement laay waxee, côté boobu laay njëkk a waxee. Bi ma nekkee célibataire, musuma sol ci écran lu garaaw wala lu naan nit naan su ma amee jëkkër damay changer sama solin, musul am. Soo heure boo ma gisee da nga yaakaar dama am borom kër, parce que damay li tax ma gën a am ay fans, loolu ci la sama sol yére, maanaam sama yére olof, sama tagal, sama def ay feem. Donc loolu moo tax nit ñi gën ma bëgg. Donc côté boobu duma fa changer, amul changement. Côté bi ñuy ñëwaatee rek mooy comme amuñu woon jëkkër et que tey jii léegi dañoo am borom kër bi nga xamante ni tubaarikàlla nag yaa ma gën a xam. Donc
Lii laay wax ci moom, dee naa la saa yu waxee rek fu mu am lu mu ci dugal. Lii laay wax ci moom, du bàyyi acca demal, dinaa la bàyyi gars yi lay seetaan.
Donc dañuy ñëw ak doole bu baax a baax a baax, ndax am na ku nekk suñu wet. Waaw kay.
Continuel, demal rek, ndaxte fu mu nekk damaa bëgg nga ñëw jusqu'au bout, damaa bëgg a xam secret bi lan la, lan la exact, secret bi lan la wax.
Moom koy ñëw naa, amul secret, jàpp sa jëkkër rek, waaw, di ko wax lu neex, di ko def lu neex, di kaf ak moom, di reew ak moom kese, am jotam. Dama am suma jotu borom kër, bañ na ko bu nee salaamaaleykum aye ci man WhatsApp doo ma fa gis, sama téléphone naan ku la woo du la jot. Waaw, parce que sama borom kër laay toppatoo. Waaw, am sa jotu borom kër dafa neex, sang la de, dañ ko war a jaamu di ko tarbiyu, mooy dëgg.
Lan la ñu mën a xaar ci Ngone Mbaye? Lan la ñu mën a xaar ci Fatma? Lan la ñu mën a xaar ci yeneen ak yeneen yi nga xam ne yaa ngi koy teg ci côté bi mu am différence carrément? Lan la ñu mën a xaar ci yow?
Waaw, xaar leen lépp. Déjà suñu wujju, sama wujju tubaab la, ñoo ngi nekkaat di ko tourner ak dañuy ñëw ak doole. Am na émission yoo xamante ne aussi tamit ñoo ngi koy waajal. Am na lu bari bari loo xamante ni ñoo ngi koy bind te suñu xel lañ koy bindee. Donc xaar leen lu bari ak Fatma, ndax Fatma yemul ci théâtre kese, yemul ci jouer kese, donc day def leneen ak leneen, ndax àdduna dafa yaatu, faaw ñu yaatu ànd ak moom. Tàggu mbokk internet yi, di la remercier yow aussi sama sœur, waaye di remercier aussi Sidi Fall.
Sama gars yi ñoo ko déggandoo, li moo nekkoon seen émission Au cœur de l'artiste. Ñi amoon fi ndaanaan bu mag bi comme invité. Dégg ngeen waxtaan bi, yaakaar naa ni waxtaan bi neex na leen. Li ñu amoon si waxtu nag jeex na, xanaa joxaat leen dig daje beneen.